Ñu nga ci de.
Déet déet waay, wóoroo leen waay Njaay, lii lan la?
Ah fay.
Dañ ko doon waxtaanee rek.
Lu ñuy waxtaane?
Nam sama géer. Bu weeru koor taroo, bu ñu jub koor ma seet si ko mu teral ma. Day sama wëllëre.
Lan lañ fiy waxtaane?
Xam nga Olof Njaay dafa ne put bu gore du fàtte ñaar, ka ko jox mu lekk ak ko xoj mu dee. Te ñun géwal baaxuñu, waaye géer gu ñu xool ba bala fa bu yeboo nga xooli waat sa bopp.
Waaw.
Te Olof Njaay nee na fu mag jeex for fa doom ren, bu déwénee mu delloo foofu loxoom.
Ngom kii mooy fay biram pend waagaan.
Day
Dugu dugu waagaan, xaanjis waagaan, waagaan Kumba Sanjaay.
Dëggal lool.
Kii gorobe lay jaay, wurus lay bandoo, ku ko ci jéng dootu mën a dem.
Ma ne arrête Njaay, bu leen ma sorxo sorxo, xam nga lan la? Lii laa bëgg mu dak ci boppam.
Dégg lépp teranga la.
Danoo ne ci weeru koor.
Waaye teewul ñu jëli suñuy orange mu nekk suñuy
Waaye seen wee fa na ngeen fi tëggaat Njaay, naa fi tëggaat dara nga xam.
Waaw baax na.
Ngi.
Waaw baax na.
Paa bi tàng na xol de.
Joxal ma fay, joxal ma fay. Joxal ma fay benn yoon, joxal ma fay.
Barki yonent bi.
Joxal ma fay.
Su tama ñëwul woon bongo ñëw sax nga teral ma. Barki yonent bi.
Situation yi ñu jóge ma.
Yow ba ñuy teral dara xewul.
Escanté ko de.
Ba nga ñuy teral dara xewul.
Joxal ma fay.
Mu ngi nii yaa ma ko tàmmal.
Ayca.
Barki yonent lii ku ne neexul. Da nga cee bokkul. Ba nga bëgg a bokk kan wala wala. Yaa ma ko tàmmal. Ba ma fekk may junni. Am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xar. Njaay ku ko bañ sa xol du neex. Njaay maa ngi dem ba dellu seet bu gën fee neex. Maa ngi dem te ñëw. Maa ngi dem ba dellu seet.
Déglu ma, déglu ma, gis nga mbaaya. Kaso day yar nit. Kaso day yar nit.
Déet waay Njaay.
Waaye yow gis nga buggaa bi fi am nii, xeex bi taxaw nii xeexuma ko. Xam nga ne li ma génnee kaso la.
Xeex moom doy na
Ah waaw, Ngom lu muy rubee, Ngom lu muy rubee affaire bi.
Waaw, dañu ne ci weeru ko rek, xam naa yëfi neex na waaye nag.
Kaso moo mën a yar nit de, waaye bu dul woon loolu kon ba léegi nit ñeen di àtte maa ngi koy
Déet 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 nag, lu dul jàmm lu ne jàmm ko gën.
Waaw, jàmm Dafa neex moom fan
fi ne kër gi ñu ngi ci jàmm. Ñu ngi gis nga jàmm ni mu neexee. Yow temps yi ni nga amee yaram.
Sénégal gépp nag laay wax na ñoom ñëpp jéem a bokk nag ànd ñoom ñëpp.
Waaw, bokk ndey ak baay.
Ñoom mag ñu topp ci rakk yi.
Ah.
Rakk yi déggal mag ñi.
Baax na.
Sénégal daal di neex.
Mooy dëgg de. Ku ko def de yaa ngi ci dëgg.
Ah, bu loolu amul Jeex na.
Ibrahima Ndiaye la, artiste comédien alias Ndiaye Radiakhé, bokk ci compagnie théâtrale Le Manguier de Pout, nekk adjoint maître en scène, en même temps scénariste, voilà. Voilà, série bi moom dañ ñu ci woo, mu nekk série boo xam ne nii wax dëgg saa ba ñu expliquer concept bi dañ ci sawar a ñëw participer. Mu nekk série bu riche boo xam ne nii ci côté thème, wax dëgg si ne yàlla dafa rëy ci ñun daal, dafa rëy ci ñun wax dëgg saa, moo tax ñu ne nañu participer ci série bi, ñu am fierté nag ak gëm-gëmu ngir def ko. Voilà, milieu art yàgg naa ci, yàgguma ci, parce que boo dee xool en 2010 maa ngi topp ci ginnaaw acteurs yi, mais maa ngi intégré wu en 2013 normalement la ci laa ne ci troupe bi, compagnie théâtrale Le Manguier, ci laa basé wu daal. Waaw, personnage bi wax dëgg si ne yàlla neex na ci ñun, parce que boo xoolee tey famille yu bari yaa ngi gis nit ñi dañuy am problème ci diggante mag ak rakk, respect bi war a daw te dawul, peut-être mën naa ne ku ne da koy dund. Kon tey personnage boobu bu ñu ko joxee dañuy sawar pour dégager ko, parce que personnage pour nga dégager ko mu saf ki nga xam ne moom nga koy jox, foo nga génn yow ki nga doon nga chercher personnage boobu dugg ci nekk ci. Te dama dem ba ci biir tournage bi ma sentir ak séquence yi may joué, ma sentir personnage bi, gis maanaam li nga xam ne moom la mbokk di jariñ. Moo tax wax dëgg si ne yàlla dama nawloo personnage bi quoi. Personnage bi dafa neex ci man. Waaw, dama ko dund te personnage bu neex la, bu neex a jàllale la it aussi. Séquence yëpp neex na ma, parce que li tax séquence yi neex ma mooy séquence bu ne rek thème la, parce que séquence yëpp thème la. Waaw, mais séquence bi ma gën a frappé mooy séquence bi nga xam ne moom laa joué ak Ousmane Ndiaye, mooy séquence bi nga xam ne moom la ñuy waxee ci côté réseaux sociaux yi. Séquence boobu it neex na ma trop, parce que boo xoolee acte de sensibilisation la boo xam ne nii wax dëgg si naa dañ ko war a bàyyi xel. Waaw, parce que réseaux sociaux yi chaque jour maa ngi gis ñi ngi dagg ay photo nit di ko collage, xam nga, di ci yàq ay nit. Te loolu wax dëgg si ne yàlla thème la boo xam ne man dama amoon fierté dégager ko Par personnage bi gars yi maanaam séquence boobu laal ma. Kon su ko defee bu ñu ma joxee séquence boobu ma joué ko, séquence bi may marqué lay doon. Waaw, loolu moom am naa ci mbégte kontaante bu rëy. Waaw, gën a góorgóorlu, ah, gën a liggéey te xam ne art kenn moomu ko. Te wax dëgg si ne Yàlla, nit ku nekk, c'est le travail qui paye. Boo liggéeyee di nga jariñu, kenn moomul art bi, ku ci nekk tey am nga ci yoon. Loolu laa leen di gën a wax, gën leen a jàppaloo, ndax gis naa tournage bi neex na te gars yi ils sont bien donnés. Wax dëgg si ne Yàlla, ils sont bien dégagés quoi. Waaw, c'était bien passé aussi parce que tey boo xoolee ci côté technique bi, gars yi tamit ay nit ñu baax lañ. Parce que tournage lu ko mën a yàq lu bari mooy yuuxonte, gëddante, werante, te yooyu yëpp wax dëgg si ne Yàlla mën naa ne am na, mais lépp c'était juste que pour mu rafet, pour mu baax, te loolu mooy doxal liggéey. Man jàpp naa liggéey bu ñëpp dee modéré, ku ci nekk di bañ a gaañ sa morom, du dox, parce que dañ koy def à cause de dañ ko war a def. Voilà, mooy loolu. Kon tey su ma gisee si laa xam nga woo fii Ousmane kirti kirti werante fii, xam nga ñu teg ko mu baax ko ci fii gars yi, xam nga damay gis ne ñii ils ont besoin de travailler ensemble. Mais bu fekkee ne dañuy def ku ne naa du ma wax ci kanamu Sylla parce que Sylla sama waay nangam nangam, après la ñuy génne, est-ce que nit ñi dinañ ko mën a xool? Voilà, moo tax man it wax dëgg Yàlla ci côté technique bi je suis très content de eux. Waaw, di wax ne gars yi moom wax dëgg Yàlla ils sont bien travaillés. Ñun it wax dëgg Yàlla joxe nañu la ñu man. Waaw, loolu moom rafetlu naa ko quoi. Waaw, ñu gën ñu bàyyi xel te xam ne tey jii ay artistes comédiens lañu, mais tey jii bataille bi ñuy xeex mooy que maanaam ñu fexe Pout am ay acteurs yoo xam ne dañ leen di joxoñ comme ni ñu koy defee ci diwaanu Ndakaaru Njaay, di ko defee ci yeneen i diwaan. Pout am lu mel noonu. Tey buñ nee théâtre ñu mën a ne waa Pout, comme ni ñuy naanee waa Dakar, boo demee Dakar Yoro, boo demee Thiès Saneex, ainsi de suite. Pout war na am acteurs yoo xam ne dañ leen di xel di joxoñ ci milieu bi. Te yaakaar naa ne troupe bii ñu am nii tey bu ñu leen jàppalee mën nañu dem feneen ak feneen ak feneen, parce que tey acteurs yooyu gars yi di joxoñ, ñun ñu ngi bokk ak ñoom ay produits, ñu ngi dem di dugalante ak ñoom, di defandoo ak ñoom lu nekk. Te tey caada la ñu bokk, muy collectif des associations artistiques pour le développement de l'art dramatique. Kon troupe bi nekkatul lu tuuti. Kon dama bëgg waa Pout ñu jàppaat troupe bi, ñu jàppalewaat jeunes yi nga xam ne ñoo bëgg a def art. Waaw, jàppale jeunesse Pout, waxuma sax art bi kese, mais képp kuy jeune ak lépp lu mu bëgg di ci yëngu, ñu bàyyi leen xel, jàppalewaat leen te xam ne jeunesse bi suba ñooy nekk cadre dëkk bi. Waaw, loolu moom maa ngi leen koy lancer waat message population Pout yëpp, ñu bàyyiwaat ñu xel. Waaw, Wala Boog TV, voilà, noonu la fay demee. Dañuy woo fans yi, woo am di jàmm yi, woo soppe yi, woo ñëpp ne leen nag Wala Boog TV mu ngi noonu. Bëgg nañu ren koor ku koy seetaan bëgg a reetaan, mel na ku ñu cokkataan ci pokkataan ngay kontaan di reetaan, jaaral boor yi Wala Boog TV. Xam nga di nga gis lu yéeme, lu doy waar loo xam ne nii, voilà, mu ngi noonu. Ay thèmes yu neex, waaw, théâtre yu doy waar, loolu Wala Boog TV la ko gars yi gisee. Mu ngi noonu.
Kon rendez-vous fan la?
Wala Boog TV lañ jëm. Aimer, j'aime, abonné.